Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, ginnaaw biñ santee sunu boroom, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu ci nuyok lislaam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala li nuyoo bi di làmb ci yiw mu defal ñu ko, te mooy jàmm, yërmande ak barke. Ñu ngi leen di ziyaar, di leen baal xaq, di leen ko baalu, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu defal jàmm, di ko ñaanit lépp lu ñu jaamu suñu boroom ci weeru koor wi mu nangul ñu ko. Ñu ngi ñëwaat ngir continuer ak yéen waxtaan wi nga xamante ni ñi ngi ko sumb mu jëm ci weeru koor ak i àtteem. Tey ñu fas yéene taxaw ci bunt bii di sunanu sawmi, muy sunna yi nga xamante ni moo nekk ci koor. Sunna yi bari na, waaye dañ koy njëkkee ci li nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal ci képp koo xamante ni woor na, bu ko nit saagaa wala mu xas ko wala mu ŋàññi ko wala mu teg ci kawam loo xamante ni neexu ko, bum ko tontu, bum ko ci fekk si. Waaye la nga koy wax rek mooy man duma la topp ci yi ngay def ndax man dama woor. Nag ko wax ñaari yoon, ndax sunna la boo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal ci yow mii nga xamante ni dangaa woor, bu la nit defee loo xamante ni neexul la, jaaduwut, jekkul, bul ko topp, waaye jéggal ko te xamal ko ne ko dangaa woor. Moo tax bu ñu demee ci alquranul karim, suñu boroom subhaanahu wa taala mi ngi koy firndeel ca suuratu Fusilat, baada auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, fa iza allazi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim. Sadaqallahu alazim. Mbokk yi ñuy déglu, suñu boroom subhaanahu wa taala nee na bu fekkee ne nit daf laa def safaan, mooy loo xamante ni jekkut, jaaduwul, lislaam rafetluwu ko, bul ko ci topp, waaye sax far defal ko lu baax, ndax amaana lu baax loolu nga koy defal mën nay tax mu mën a wëlbatiku balam laan def ci lu bon mu soppi ko def ko lu baax. Buñ delloo tamit ci xadiis Yonent baa ngi koy jàngale, muy na nga jokk képp koo xamante ni dalaa dagg, képp ku la bàyyi bul ko topp, waaye yow na nga ko jokk. Waaye tamit koo xamante ni daf laa xañ, yow boo amee bul ko xañ, waaye defal ko. Képp koo xamante ni it dafay def lu ñaaw jëmale ko ci yow, bul ko topp ci li muy def, waaye yow kay defal ko lu baax, ndax loolu la lislaam jàngale, loolu it lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant. Kon bokk na ci sunna yi ci ki nga xamante ni dafa woor, buñ tegee ci kawam lu ko neexut na ko muñ te bañ ko cee topp. Ñaareel bi ci sunna yi nga xamante ni dañ koy gis ci sunnaay koor mooy xëdd. Kon xëdd bi ñuy xëdd sunna la boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def, waaye tamit yonent bi alayhi salaatu wa salaam sant nañu pour ñuy xëdd, ndax moom moo ne tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka, dee leen xëdd ndax xëddkat barke moo ci nekk. Mu waxaat ci beneen xadiis ne tasaqaru walaw bi maa in, Dee leen jug di xëdd donte sax ndox ngay naan rek tëddaat. Mbokk yi ñuy déglu, xëdd yiw gu baree bari moo ci nekk, ba moo tax bul ko xañ sa bopp ak loo tayal tayal ak it lu nelaw yi neex neex na la jaral nga dagg ko jug xëdd. Donte da ngay jug nga naan benn kaasu ndox wala nga naan diggu kaas, wala donte da ngay jug jël benn tàndarma seex ko tëddaat, def ko te bañ a xañ sa bopp yiw bi nga xamante ni moom moo ci nekk. Ndax bokk na ci yiw yi ci nekk, Yonent bi jàngal ñu ko, nee na suñu boroom subhaanahu wa taala dana wàcce yërmandeem ci ki nga xamante ni dafay jug di xëdd. Waaye tamit waa ji nga xamante ni mi ngi jug di xëdd, malaayika yi dañ koy ñaanal njéggal ba keroog muy pare. Kon boobu yiw ëpp naa sàggane. Niki noonu it bëgg nañ ci jaam bi nga xamante ni jug na ngir xëdd, na jël loo xamante ni du ko yàqal jaamu yàllaam. Ndax bari na ñoo xamante ni bu ñuy xëdd dañuy jël loo xamante ni bu ñu xëyee daanaka duñ mën leneen lu dul nelaw rek, ndax jël lu diis ca guddi ga. Ba tax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadiis ne jaam bi dafa war a séddale biiram ci ñett. Benn pàcc bi li muy lekk moo ciy dem, beneen pàcc bi li muy naan moo ciy dem, bu ko defee ñetteelu pàcc ba mu cëralee ko li mu war a noyyi. Waaye léeg-léeg nga gis ñenn ci faaleen ñi wala jengeen ñi topp seen ndeyjoor ba buñ paree duñ mën a naan, wala bu ñu naanee duñ mën a noyyi ndax jël lu ëpp. Loolu nag lislaam da koy tere, ndax daf lay xañ yiw gu baree bari ci bëccëg gi. Ndax boo jëlee lu diis, boo xëyee ni nga war a jaamoo sa boroom subhaanahu wa taala doo ko mën a jaamoo. Looloo waral Cheikh Ahmadou Bamba wax ko ci téereem bu sell ba di Masaalikul Jinaan ne wala tukassiri suxuura wal futuur mumtali al batni fa tuxramal ujuur. Nee na ngal la boo dee xëdd wala ngay dogu, bul feesal biir bi, ndax boo jëlee lu bari rek daf lay xañ yiw gu baree bari, ndax day tax nga diis ba doo mën a jaamu sa boroom subhaanahu wa taala. Mu ne it wa kullu man malaa batnahu taam wa aksara surba alayhi wal manaam fa innahu maa al bahimati stawa is faatahu xayrun kathirun fatawa. Képp koo xamante ni daal topp na ndeyjooram ba jël lu ëpp, biir ba fees lool, mu teg ci naan ndox, daal di fanaanee nelaw wala mu yendoo ko, kooku de Cheikh Ahmadou Bamba nee na moom ak bàyyi may ñooyem, ndax yiw gu baree bari mi ngi koy raw ci weer wu sell wi nga xamante ni weer la wu ñu war a njëkkante ay tuyaaba, di weer woo xamante ni it war nañ cee màng yiw gu baree bari. Mu teg ci it ne wa baaduhum yakulu aklal baqari waxta futurihi wa waxta saxari xataa yakuna batnuhu thaqilan jiddan fa saara qalbuhu masuulan an zikri rabbihi. Nee na am na sax ñoo xamante ni buñ xasee ba sëgg ci xëdd bi wala ñi sëgg ci béréb bi ñuy ndogoo, dañuy mel ni rek nag ba nga xamante ni moo sëgg ci ñax ba, balaa moo siggi lépp a jeex, du bàyyi dara. Nee na képp koo xamante ni nag loolu mooy jikkoom, na xam ne lu mu cee jëlee rek mooy biir bu fees, te biir ba su feesee doo tala jaamu sa boroom subhaanahu wa taala, doo tala tamit di fàttaliku sa boroom subhaanahu wa taala. Kon lii benn la ci xeetu sunna yi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. Waaye it bokk na ci sunna yi mooy yéexal bi ngay yéexal xëdd ga. Kon dañuy gis ne xëdd benn xeer la boo xamante ni jam na ñaari picc, ndax jëmmi xëdd rek sunna la, yéexal bi nga koy yéexal tamit sunna la. Ba tax na jaam bi nga xamante ni war nay xëy ngir woor, bëgg nañ balaa muy xëdd na xaar ba fajar gi jege, Te bañ a dugg nag. Maanaam mën nañ cee joxe misaal ci jamono jii, ñi ngi salaatu ay boori 5h30. Kon waa ji nga xamante ni mooy xëdd mën nay jug lu mel ni 5 heures, ci diggante 5 heures ba 5 heures 20 mën na cee préparer xëdd ci. Bu ko defee daal di arrêté, digganteem ak salaatu ba 15 minutes dox ca. Bu ko defee mën nañ ne def na sunna bi nga xamante ni mooy sunnaay yéexal xëdd ga.